Retrouver son lustre d'antan, c'est parce que y a des promoteurs événementiels. Ñooñu dañ leen war a encourager. C'est pour cela je suis trop content que Luc Nicolaï, Lutte TV organiser événement bu nekk nii ba pare am si ànd si ak ay partenaires. Di nuyu Aziz Ndiaye nga xamante ni xorom la ci cin mi. Donc tout ce qu'il fait pour le développement de la lutte, ñu ngi ko si remercier. Moom aussi waroon na am un prix spécial, ah, d'influenceur, xawma de créateur, ah.
Man la solution laa ko tuddee.
Ah, Aziz Ndiaye Voilà.
La solution. Bu ñu demee ba jafe-jafe ñëw, mu indi solution.
Indi solution. Li ma remarqué moom mooy Aziz Production bi mu démarré woon carrière bi, tëgg ay combat yi neex, dafa amoon retrait. Mu ne sama papa moom moo ne naa xaar. Bi ma amee ndigal papa ji pour retourner, ñëw na mu enchaîner def ay combats yi neex, ay journées yi neex, ay combats yi neex. Baye Ndiaye, il a démarré le 13 juillet 2019 avec Boy Niang, Lac de Guiers. Mu toog ay at, mu rebondir avec de très belles journées. Yaakaar naa ne du am rupture, il va continuer à servir la lutte. Donc nañ ko jàppale, jàppale waale tous les autres promoteurs, parce que ces promoteurs là, au moment où Pape Abdou Fall ak Gaston Mbengue ñàkk nañ ko, Pape Abdou Fall ak Luc Nicolaï, ils sont en retrait. Kii bu yaaboo niñ ko téye, mel ni ñoom Mansour Ba entre autres, parce que ki nga xamante ne moom moo ñuy jox la meilleure offre de programme, kooku dañ ko war a téye, fonk ko, jàppale ko pour que lamb gën a mën a dem kanam.
Macha Allah, yaakaar naa ne argumenté na ko.
Xam naa ni yow.
Waaw.
Yow enseignant bu rafet.
Macha Allah, léegi nag.
Ma yokk si rek ne par exemple pour Aziz Ndiaye, il fait partie de l'un des rares acteurs de la lutte yoo xam ni nekkoon nañ si laam, génn si, ñëwaat en tant que sponsor, di jàppale ay yi nga xam ne moom mooy mbokk promoteur yi. Beneen bi mooy nous, Baye Ndiaye aussi, il fait partie de l'un des rares promoteurs yi nga xam ni suñu organisé arène nationale dafay fees, parce que feesal ko aussi yomb, 30 000 places, c'est pas donné à n'importe qui mu feesal ko. Quand je dis l'un des rares promoteurs, nu déggee ko di moom kese, maanaam am na Mansour Ba, am na aussi, je pense Voilà, Makan aussi.
Makan Mbengue.
Je pense que ñoom ñett ñoom nooy les rares promoteurs yi nga xam ni ñoom nooy feesal li nga xam ne mooy arène nationale. Mu yokk rek si li nga xam ne moom mooy profil bi nga xam ni moom la Dembélé dressé pour ki nga xam ne moom mooy Baye Ndiaye. Léegi nag ñëw si question yi. Ah, comme que xam naa ne moom xaalis moom ni ñu ko tëb rek. parce que
Zarko aussi gis naa ne mi ngi la doon waxoon, mi ngi may woo ni sama téléphone sax. Moom yow yaa ko tëgg pour le 12 janvier. Xam naa moo tax mu bëgg a participer ci li nga xamante ne wala Ouzin Production nee na 280 litres la tëgg. Félicitations, félicitations Ouzin, macha Allah, am na solo. Léegi balaa nga ñëw ci question yi rek, nga baal ma. Ma dugal Zarko ndax ñàkkul ni dafa am ay témoignages yu mu bëgg a def ci Baye Zarko.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, teel a yeewu.
Teel a yeewu, teel teel.
Waaw, ci loo nekk? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ma bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan ak ñi nekk ci plateau bi.
Waaye ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci plateau bi. Di ci jiital suñu jigéen boobu toog, sama xarit boobu noonu toog. Ah. Di nuyu ñëpp, Père Pala. Di nuyu Père Madiama aussi.
Père Mansour.
Di nuyu Dembélé. Di féliciter aussi Baye Ndiaye bu baax a baax, ne lii nekkul du chance quoi, c'est parce que bu ko neexoon jël xaalisam, dem def ci lu ko neex.
Dëgg la.
Mi ngi ciy dimbali jeunesse bu Sénégal. Ñu ngi ko ciy féliciter bu baax a baax a baax, di ko wax ne xam nga lii bu dee moo ko nar a jëlee jëlaat déwén, Yàlla na ko ci, Yàlla na ko jël ay ati ati at, parce que c'est ça qu'on a besoin. La jeunesse Sénégal dañu soxla ñoo xamante ni ay investisseurs lañu. Parce que jeunesse bi bëgg nañu liggéey, bëgg nañu surtout bëre. Parce que bëre dafa nekk loo xamante ni man Zarko du ma ko caaxaanee. Te bépp jeune bu ma xam aussi tamit du boo ci duggee du ma la dugal ci lu la koy caaxaanloo wala loo koy yàqloo, parce que mooy suñu gagne-pain. Kon Baye moom, xam nga, dañ koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal, xam nga, lii Yàlla na ko jig. Te mu bañ a tontu beneen mbindeef boo xamante ni mi ngi ciy mer wala mu ngi koy bañ bañ. Man déjà bi ma ko gisee rek dama ko jël def ko sama statut WhatsApp.
Gis naa ko.
Parce que c'est une fierté.
Te làmb dafa nekk loo xamante ni ñun Sénégal dañ ko war a gën a joxaat gëdd. Ñu bañ a neexal benn sponsor. Sponsor yi dañuy maanaam dañuy ñëw dugg ci làmb ba làmb jaay leen, ñu retourné ñëw dem bañ a duggaat ci làmb. Sponsor yi ñoo war a daw ci promoteurs yi di leen saraxu pour ñu jël leen.
Dëgg la de.
Parce que boo xoolee Europe, benn promoteur du neexal benn sponsor ndax seen combat day jar. Te làmb war na dem ba egg ci ay milliards. Te baay bi man xam naa ne am na xolu fay mbër bu ko jar, am na xolu fay ko milliard. Parce que yorul daraay daraay kiñaan. Kon donc moom ñu ngi koy féliciter rek, di nuyu ñëpp, bañ a monopoliser parole bi, bañ fi yàgg. Di kontaan bu baax a baax a baax ci nomination bi, di nuyu promoteur yëpp nag.
Bu Modou
ci Sénégal yëpp, di wax ne xam nga ñoom ñëpp nañu fexe nekk numéro un.
Bu Modou Lo nag, noo ko gisee bu Modou Lo?
Modou Lo yow moom mooy lépp. Modou Lo, c'est le roi, c'est le meilleur lutteur, c'est le tout. Mooy lépp. Loolu ku ciy wax moom da ngaa soxor rek wala sa xol di bon. Mais Modou Lo, c'est le tout.
Jërëjëf.
Modou Lo moom lu mu jël moom mérité na ko.
Merci, jërëjëf.
Yaa leen jëf waay, ñi ngi nii nag toog di leen seetaan.
Waaw, ak bari bari.
Waaw, gis nga.
Bégg naa leen bu baax a baax.
Di wax góor gi giri na waajal de.
Ay giri pare nga naan góor gi giri.
Mais yow pare nga.
Ah. Man Yàgg na, man prix laay xaar, prix.
Giri moom pare.
L'enfant chéri de Grand Yoff.
Jërëjëf Zarko, kontaan naa ci moom lu mu tëgg rax ci përëm. Aywa Ndeye Comba.
Waa.
Ma bàyyi la ak Baye Ndiaye, waaw.
Baye. Li nga dégg nii yëpp, lu mu lay def?
Waaw, li ma dégg nii yëpp daf may gën a motiver rek, gën ma joxaat courage, gën ma tax ma gën a xamaat sama bopp. Xam nga tey su fekkee yaa ngi ci kanam, ñaanoo Yàlla delluwaat ci ginnaaw. Li ngeen ñaan Yàlla mooy gën a avancé waat. Su ma jógee waatee fii, gën a takkaat dàll yi, gën a góorgóorlu, gën a xam ne gën naa am sas. Parce que man nit laa boo xam ni soo nee ma yow la rek mooy sonal nga ma, bañ ma ko wax sax moo ma gënal. Mais comme lii xas naa am moom, man xamatuma lu may def lu gën a xamaat sama bopp, gën a góorgóorlu te gën a xam ni am na fu ma nit ñi teg, am na fu ma Sénégalais yi teg, bala bàyyi la xel di la jox ay trophée. Parce que trophée, n'importe qui duñ ko jox. Critères yi tax ngeen joxe ko, yéen a ko xam, parce que man xaw ma ñan ñoo ko désigné ak ñan ñoo ko créé. Ñi la ko jox rek nga xam. Parce que mën ñu ngi, yaa ngi dégg Lamine sax moom borom xel bu neex la, yaa ngi dégg mu naan la alaaji paala nanga, mais mën na am ñeneen nit yoo xam ni sax doo leen xam. Te yooyu ci ay comportement lañ koy joxe. Kon gën a yokkaat sa comportement, gën a xam man naay kan ci loolu daal la may gën a jox mu fi jógee, incha Allah.
Ma ñëw rek si ay quelques questions avant may passe ki nga xam ne mooy Dembélé.
Waaw.
Moom tamit xam naa am na ñu mu war a laaj. Sama première question, Baye, mooy pour le cas de ki nga xam ne mooy Bombardier ak Sa Thiès. Noonu dégg ni que combat bi Sa Thiès ak Bombardier intéressé woon na la. Est-ce que yaa ngi si ba léegi wala finalement da ngay bàyyi pour jàll si leneen? Parce que maa ngi dégg si Alburax Maysa di wax ne ki nga xam ne mooy Bombardier dafa atteindre la limite d'âge.
Waaw, combat boobu nag, may kumba, man mosuma ko dox. Mosuma woo Sa Thiès ne ko dama la bëgg a jox Bombardier. Bombardier tamit mosuñu jotante ne ko dama la bëgg a jox Sa Thiès. Nit ñi nag mën nañu am seen bëgg-bëgg yenn saa yi di ko wax. Waaye man mosuma ci dox combat bi, mosuma ci wax ak ñoom ñaar kenn.
Beneen question bi mooy Ada Fass, gis nañu mu signé ak ki nga xam ne ak mooy Alburax, signé aussi ak ki nga xam ne moom mooy Gaston Mbengue. Li ñu bëggoon xam mooy Ada Fass tey ji suy bëree, kan la war a njëkk a bëreel, Alburax wala ki nga xam ne moom mooy Gaston Mbengue?
Waaw, moom signé na ak man contrat, mais Makan lay njëkk a bëreel, après soog maa bëreel.
Makan la njëkk signé quoi.
Waaw, Makan la njëkk a signé. Moom lay njëkk a bëreel. Su paree ci Makan, après soog maa bëreel.
Dembélé.
Dembélé, ñëwal ci Baye.
Waaw, si Baye, première question bi moom mooy que daaw tëgg nga combat empereur Balla Gaye 2 Tapha Tine. Ñu bëgg a xam ndax titre empereur bi sa moomeel la wala beneen promoteur suba bu bëggee tëgg combat empereur mun nañ ko bàyyi mu tëgg ko, wala forcément Baye Ndiaye kese, Albourakh kese moo mun a tëgg combat empereur.
Non, man moomu ma trophée bi. Mu ngi mel ni comme trophée bi ñu ma jox tey, nekkul déwén su ma deful dara it du ma am dara. Promoteur bu yor xaalis bëgg a organiser Balla Gaye, soo ko woowee nii dina la yebal ki ngay waxaaleel mu dem. Actuellement ni amagul combat. Su ma ko mënee tëgg déwén, Boole ko adversaire.